L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. Ñu dem fa nga xam ne nag moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru. Benn min daan doole boo xamante ni mi ngi doon saay-saayee ab liir bu am ci lu toll ci 11 ci ay weer. Ginnaaw itam ba mu taxawee ca kanamu àttekaay ba, nee na lu ni mel tayu ko, ba tax na itam ma nga koy rek daal di naqarlu bu baax a baax. Kës jàppal ne aw drogue la woo xamante ni nag mi ngi fii ci réew bu Sénégal, te lu ni mel day rek daal di faat. Tax na itam L'Observateur dikk ci def ci aw taxaw seetlu bu yaatu. Naka noonu itam ma ngay artu ñaari ponk yoo xamante ni suñu ay naataangoo dikkat nañu ci bu baax a baax. Champ gazier ca Kayar Teranga, jàppal ne gaz du Sénégal la données change. Mu mel ni nag mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Lu soxal itam douane sénégalaise ak itam yenn ci ay faux billets yoo xamante ni daal nañ koy foqate yenn ci ay samba boy. Lu ni mel nag, ginnaaw aw xayma, toll na ci 3 milliards ci li nga xam ne moom moo di suñu ay koppar. Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, affectation bu ki nga xam ne moom moo di professeur Ismaïla Madior Fall, lenn ci aw tontu woo xamante ni itam daal dina koy teg ci ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi rek daal di bañ lu ni mel. Bokk na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di SUDES mi taxaw ne faaw rek ñu daal di xaatim loo xamante ni day mën a tax ñu daal di dabe ci kookee nga xam ne moom moo di Ismaïla Madior Fall. Ñu àddu itam jëm ci wàllu caada. L'Observateur daal dinay àddu lu ñuy gis ci li nga xam ne moom moo di série yi nga xam ne nag ñu ngi koy amal fii ci réew bu Sénégal, ak itam yenn ci ay acteurs yoo xamante ni nag ñu ngi koy jouer. Kenn koo xamante ni daal na indi ay kàddu yu seede mu jëm ci film bi le di Karma, ne Léa bi mu ko mbéjee li nga xam ne nag moom moo di noppam ba fekkeewu ko benn yoon. Wàllu lamb itam, Sa Thiès moom mi nga xam ne saa yu demee bay neex mu am koo xamante ni dina rek daal di ko féete kaw. Tax na itam mu jëm ci lu soxal carrière am, saa su ne day tagga témbe ngir rek mu mën a taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di cour des grands. Lu ni mel ñu mën ko lire ci L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, benn nëpp yéenekaay bu ñuy addu, soxna Naata.
Muy Enquête, Cheikh.
Enquête di ko ci lu soxal wàllu approvisionnement jëm ci li nga xam ne itam moom moo di meññeenteef yi mu soxal wàllu engrais, les dessous d'une procédure secrète. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Visite ba ca Côte d'Ivoire itam daañu ko waxtaanee ci yeneen yéenekaay lay doon, moom président Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom moo di naataangoom foofee.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Yorinu suuf si la dikkaat bu baax a baax. Moom Demba Kandji daal nay càmbar bu baax a baax ana mbir mi fan la rek daal di sooxe. Jàppal ne itam la ñuy wax ci littoral bi ak wala bokk ci li nga xam ne moom moo di corniche bi, bokk na ci li gën a ndaw ci coowal suuf fii ci réew bu Sénégal. Ay kaddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéenekaay.
Le Soleil.
Le Soleil national waxoon naa ci li nga xam ne itam moom moo di gan ga mu amal ca réew bu Côte d'Ivoire, moom ak naataangoom bile. Daanaka càmbar nañu lu bari, moom ak Alassane Dramane Ouattara, ci loo xamante ni itam dina mën a jëmal ñaari réew yi kanam. Ñu man ko itam doon benn say, mën a xàcceendoo lu bëri, dóor lu bëri, xeex itam ci lépp luy jëmale lu soxal wàllu jàmm, sécurité ci tundu Afrique.
Ñu xool Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci lu soxal montant, maanaam njëg wépp wi nga xam ne itam daañu ko fay jëm ci li nga xam ne moom moo di société minière yi, jëm ci lu soxal taxe ñu dippee contribution spéciale jëm ci produit yu mines yi ak itam carrières yi, 0 franc ci atum 2016 ak itam atum 2017, 580 000 ci atum 2015. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Lu soxal itam mbirum Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, jàppale nag conseil d'administration bi daal dinañ koy installé, moom Pape Alé Niang. Lu soxal passation au service bi nag, daañu ko amal cette semaine, maanaam ay bés bi nga xam ne moom la ñu nekk. Mbirum Adji Sarr, Pape Alé Niang daal nday fësal ab livre boo xamante ni daanaka mënees naa def njombe ci réew mi.
Ñu jàll ci Tribune.
Di Tribune di kat bu baax a baax ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di républicain yi sonné wàllug mobilisation, APR sort de son coma. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di bile yéenekaay. Ginnaaw Tribune, ñu àddu ci leneen.
Walf Quotidien.
Déplacement ca Côte d'Ivoire, moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy amal, waaye itam naka noonu daal dinay dumóoyu lépp lu soxal waxtaanee wàllu franc CFA. Yéenekaay bu ni mel moom moo ko daal di xaatim, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3.
Page bu njëkk Les Échos.
Page bu njëkk Les Échos dikkaat na ca la am ca tribunal bu Ndakaaru. Gannaaw itam benn min na daan dooleem xale bu mu doon sàkku, waaye jàppal ne Caméra de surveillance ya nekkoon ca makkaan wa, ñoom ñoo daal di feeñal soxna soose. Construction ak itam baisse des prix, l'architecte bi lay di Ousseynou Faye daal nay joxe li nga xam ne nag moom moo di recette yi. Page 5 moom moo ci dikkaat, daal di càmbar lu ni mel, tënk na ko ci lu toll ci ñeenti poñ. Ñaareelu pàcc bi daañu dikkaat gën koo faram-fàccee ci lépp loo xamante ni daal dina koy fësal.
Laata loolu, Bés Bi Le Jour.
Gestion wu fonds yu partenaire ca par la DAGE, lu ni mel nag la mauvaise santé la rek daal di fësal. Benn ponk woo xamante ni Bés Bi Le Jour àdduna ci, mu ne état bu Sénégal dafa war a rek daal di rembourser lu ëpp 240 ci ay millions jëm ci Fonds mondial. Benn ponk la woo xamante ni bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy fësal, soxna Naata.
Ñu xool L'As.
L'As dikkaat na ci lu bari lu soxal itam lenn ci loo xamante ni yéen kay xëy na ko fësal. CEDEAO, coopération bilatérale jëm ci réew bu Sénégal ak itam Côte d'Ivoire, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di ci suuf. Dikkaat nañ ca étude woo xamante ni itam préconise la renégociation des contrats. Lu ni mel bokk na ci lu yéen kaay bi xëy fësal pour une prise en charge efficiente des impacts de la production pétrole ak itam gazière. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'As quotidien. Ginnaaw L'As, beneen ab yéenekaay.
Vox Populi lu ñu xëyee tey?
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di Coalition nationale pour une pêche durable. Ñoom nag daal nañu génn ci tekk tekkaaral wi nga xam ne itam moom la ñu nekkoon. Lees waxul ci wàll wi ak itam liste yu bateau yi nga xam ne itam moom la ñu rek daal di fësal barki démb. Dikkaat nañu ci bu baax a baax koppar yi nga xam ne moom la ñu nangoo ci yenn ci ay samba boy douane sénégalaise amal lu ni mel. Yéen kaay wi lee di Vox Pop dikkaat na ci bu baax a baax.
Ñu xool Source A, Cheikh.
Toujours aucune passation de service dans 27 directions 14 jours après les premières nominations de Bassirou Diomaye Faye. Maanaam li nga xam ne moom moo di joxante lenge yi ma ci liñ ko nemmeeku, daanaka sax tax nañ mën nañ ne taxu koo bari, lu toll ci 27 ci ay direction, 14 ci ay bés ginnaaw itam bi rek moom président Bassirou Diomaye Faye defee li nga xam ne moom moo di tabb gi. Bas, c'est quoi ça? Maanaam laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp, an lan moom moo waral lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañ leen a dénk ay direction wala bokk ñu war leen fa mën a jëlee, yëkkati nañu ay kàddu yu seede. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Source A. Condition de travail yu agent yu Patisen, ñoom itam dikkaat nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy jànkoonteel ci si nga xam ne moom moo di seen i barabu liggéeyukaay, li nga xam ne moom moo di jumtuwaay yi war ngir rek ñu amal liggéey bi ci anam bu mucc ayib. Loole lépp amuñu ko, ba sax li nga xam ne moom moo di masque yi ñu war a takk ngir amal seen ab liggéey te mu mën a jur aw jàqare ci li nga xam ne moom moo di seen wàllu wér gu yaram.
Ba tey ci yëglekaay yi.
Économiste ak itam acteur yu secteur trace la voie à suivre. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di campagne agricole bi atum 2024 jàpp atum 2025, dikkaat nañu ci bu baax a baax, soxna Naata. Gouvernance bu rupture, xam nga ne lu ni mel moom la ñu woote daal di défendre li nga xam ne moom moo di projet bi quand Diomaye bascule le protocole. Mu mel ni nag lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi, maanaam mel na ni ñuy xiirtal ki nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci protocole bi, soxna Naata.
Sport Record.
Sport Record ñu dikkaat bu baax a baax ci Ligue des champions, demi-finale retour Real en quête d'une 18e finale ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions bi. Mën nañ ko lire ci li nga xam ne moom moo di le Record. Record itam dikkaat ci page 8, Kylian Mbappé après l'élimination bu Paris: quand tu es bon, ça ne tape pas le poteau. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéeni kaay wu ni mel. Page 3 itam dikkaat na ci Ligue 1 fii ci réew bu Sénégal. Cheikh Gueye, coach bu Teungueth FC: nous avons toujours su nous relever. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati moom Cheikh Gueye. Ginnaaw Record, beneen ab yéeni kaay bu ñuy addu ba tey ci li nga xam ne moom moo di lu addu ci wàllu tàggat yaram, naata.
Stade, Cheikh.
Stade dikkaat ba tey ci Ligue des champions, demi-finale retour bi ba tey, Real Bayern. Mu mel ni itam guerre des étoiles la rek daal di dippee lu ni mel bu ñu ko faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di nasaraan.
Ñu tëjeeg sunu
Eumeu Sène, victoire jëm ci Sa Thiès. Moom nag la mu xamle moom moo di bépp gàcce bu.